Sultan Caro Prestige SPC import export di jaay lépp lu jëm ci wàllum caro et sanitaire. Ngeen mën leen fekk Dakar, Parcelles Assainies unité 20, rond-point Keur Massar. Bu dee fii ci Touba Toul, ñu nekk ci angle yoon bi dem ci CEM bi. Ngeen mën leen jot ci téléphone 77 399 96 08 wala 77 978 53.
Ah, man de fi may wéeru sax xamatuma fan laa yem. Wéeru boo xam ne bu koor gi tàngee rek sa bët yi commencé jànnaxe, doo gis fi ngay aw. Yaakaar naa xam man de xaw ma noor laa awoon, xaw ma sowu laa jëm de, waaye lu may def kër goo xam ne ki fi nekk balaa ma bëgg a dee mu keroog nee naa ko fii mu ngi capar capar yi ba wax ma lay waxi capar capar ñapar xeex, waaye damaa juum. Kii comme naawtalu picc moom bu wàccee si tàgg mi rek dem na. Yaasin, sama Yaasin, ah man de waaru naa. Mo Yaasinoo.
Naam nijaay.
Ah yow tam bu ma lay waxati nag del gaaw a ñëw.
Wax nga dëgg de, jekk ma rek.
Ah yow foo demoon?
Man de maa ngi woon ci biir di julli.
Man maa ngi dem fee te waxuma, xam nga ne waxuma tey.
Ah
Démb laa wax, fii laa wéet. Xam nga bu dul woon ak ñoxor xamoo fu ma jëm.
ah nijaay kat heure ba ma jóg la, maa nga demoon ca xëyam jas ma heure bi ma jóg la rek.
Ah moo taxit xaw na maa toskare fii de moom.
Dangaa dangaa xat ma bañ laa yeewaat rek xëy dem, loolu rek la.
Pour lan ngay yeexoo ma? Sa borom kër même buy nelaw boo waree dem fenn woo yee ko ba mu ne la nga ne ko maa ngi dem fii.
Waaw, loolu de moom la lislaam wax.
Xanaa xamoo ne bés boo génnee si kër gi tànk boo dox te tànk boobu boo tànk boobu bàkkaar loolu baaxul.
Ah déet, allahu akbar. Loolu kay sa bi kay ci sa ndigal donc bugguma laa seyal lenn loo xamante ni bakkaar la nijaay.
Ah ah ndeysaan, ah loolu kay baaxul.
Ah maa ngi jéglu bu baax, dootul amati, dootul amati, dootul amati.
Yoo fàllaaw tegaat ko fii ma xool. Ah yéen sax fa ngeen demoon nu mu demee?
Foofa de liggéey ak oño la ak haricot rek.
Ah
Journée 500, waaye métti na de, métti na torop nijaay lee métti na, métti na torop.
nga ne ma liggéey ba kon nu mu demee noonu ba metti noonu?
Ah
Xanaa du buddi oignon bi rek sànni ko fee ak
déet, dinga ko kub, dinga ko tak alastike ko teg.
ah loolu de moom baaxul moom, wax dëgg Yàlla loolu baaxul.
Métti na de, naaj wa sax a tàng nag nijaay, waxatuma liggéey ba waaye tàngaay wa kese dara jarut ko ci kër ak àdduna.
Ah loolu moom ah loolu balaa caat ñu toog fii sax ba suñu bopp moo gën.
Waaye ñàkk pexe rek.
Ah yow defaatal ma li nga doon def ndax tàngoor mu may bëgg a rey.
Ah nijaay daa tàng tee maa taal xandal gi kon.
Ah taalal ba xam dina si baax de.
Xandal gi de kon war naa koo taal.
Ah lef kii kat dafa bañ a tàkk boobu ba léegi ne du tàkk. Windeelu doo ngay métier mu ne du ko def.
Nijaay de xandal gi day mel ni daa paan de, fàtte woon naa ko koroog de maa ko yàq, xam nga man yàq rek laay def. Tee ñoo génn ci biti kon.
Xam naa ko de dañuy far génn rek.
Aca kaani bi ñu génn ci biti aca.
Waaw.
Koor gee la jàpp jéema laa omar.
Lay wallaay ah ma am naa kàttan de xanaa kay koor gee ko laaj rek fi ne nii kay.
Ah koor gi de daa metti.
Ah oh oui oh
Waccal nijaay.
moo am na sama moom padam njaxe di moom moom.
Ñu ngi nijaay.
Ah waay padam yi kat xam naa dama ka
Nijaay taxawal. Defoo ko est-ce que wala nan la sax nijaay, man de koor gi xaw ma maak yow kan la ci gën a jàpp.
man waay yow man xam naa ni may sole sama padam njaxe nii.
Waccal.
Waaleykum salaam.
Leen nuyu xanaa balaa ngeen a fay nuyoo xaar ku leen nuyu.
Ah yow mi ne tànga dina tey.
Sama yoon nekkul ci loolu. Man
Man kii ci kom neexuma nijaay.
Mën ngeen ne bu koor dikkee rek ngeen mere ñépp mel ni xajub xajub.
Gis nga yow nijaay sax kii li nga ko may dafa bëri, dafa war a génn kër gi abal ñu ndax mun sonal nañu te moomuñu.
gis nga koor gi taxut may wax. Waaye yéen comme que da ngeen maa rëdaloon frontière ne ma yem fa, falaa yem. Seeni wax man sama yoon nekku ci.
Waaye yemoo fa.
Lu ngeen wax ak lu ngeen waxut sama yoon nekku ci.
Yow déglu ma, sa minaasu baay la wala sa minaasu baay bañ naan ñu lay dagal, yow ñu héberger la ngay ut fuñ lay dagal ak luñ la du dagal, yow xam nga sa bopp.
Wax dëgg Yàlla.
Yow moom awma lu may wax ak yow. Yow damaa yaakaar ne bi Yàlla yi tënk seytaane ya da ngaa xaw ma foo jaar, xaw ma da ngaa tëboon volontaire, xaw ma def ma nii laa la wax.
Ci sa biir caaya ji laa jaaroon jàll. May ma sama jam laa la wax man ah.
Bàyyi leen seetaan bi nag tey abonné. Bàyyi leen seetaan bi nag tey abonné. Te fañ bind abonné muy signal, gis naa fa ab baaraam buy def ni kuruj kuruj.
Lu ñëw nga jot.